Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu seen Furqan Info tey jii di samedi 20 décembre ati 2025. Ñu nuyu ti leen fas yéene dikk yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. Dañuy dem fële ca réewu Burkina Faso. Ñoom nag ñu ngi produit jëmee ci li nga xam ne mooy ab wurus wu am solo. Def nag benn sondage boo xam ne am na solo lool, toll ci 58% ci at mu ne mi ngi génn, wala boog ci at mu ne rek daan nañ am 58%. Léegi nag kon yegg na ci léegi lu toll ci 70,43 tonnes ci fin wu septembre bi ñu weesu ati 2025. Boo koy lënkaleeg nag ati 2024, doon nañ am 61 tonnes kese, bu ñu sukkandikoo ci waa Al Jazeera bu Ifriqiya, waaye tamit sukkandikoo ci agence bu Ecoven. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci ay document yoo xam ne ni mu ngi bàyyi ko rek ci bureau bu Nations Unies bi nga xam ne mooy lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, di junj rek faat goo xam ne force rapide ba nekk ci Soudan faat na lu toll ci 1000 ci ay civil, ginnaaw bi nga xam ne daal occupé nañ, daal di mujj rek dominer ay barab foofee ca région bu Darfour ni ki avril bi passé. Ba tey ci xibaar yi, dañuy dem fële ci réewum Turquie. Turquie nag mu ngi fësal rek ne da wala boog gis nañ daal benn avion de drone boo xam ne ca benn zone ci dëkku àll yi fële ca càmmoñu sowu dëkk Turquie. Sukkandiku rek ci ministre bi nga xam ne mooy wàllu biir réew ma, di xam ne nee na drone boobu daal jàpp nañ ne daa bokk ci drone yi nga xam ne ni Russie moo ko liggéey, mu nekk benn modèle bu tudd 10 Airland. Waaye tamit rek waa Turquie di xam rek ne drone la boo xam ne ni ñii di waa Russie dañ koy utiliser wu ngir reconnaissance ak lu jëm ci wàllu surveillance. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi ñeel ñii di waa Turquie, sukkandikoo ci média bu Turquie ba, nee na mujj nañoo intercepté loolu nga xam ne mooy missile boobu fële ca ville bu tudd Izmit, muy ville boo xam ne mu ngi bootu ci état bi du tudd al wilayatu Kocaeli. Ba tey rek ci xibaar yi, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera mubashara bi, ab doxum ñaxtu ful bu mag fële ca capitalu Yaman ca Sanaa di ñaawlu rek benn waay boo xam ne bokk na ci candidat yi nga xam ne ni ñoo nekk fële ca conseil Sénat ba. Moom daal dafa amal acte yu ñaaw contre jëmee ci Alquranul Karim, ba tax rek ful bu mag fële ca capitale Yaman daal jug di ñaawlu lu nu mel, waaye tamit jàppale waale ñii di waa bande de Gaza. Ba tey rek ci xibaar yi, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di TRT Arabiyun, population bu Turquie ñu ngi wéy di continuer di taxaw ci wetu Soudan. Yónnee nañ nag benn bateau bu mag boo xam ne bateau la boo xam ne day jàppale waa fële waa Soudan, muy bateau boo xam ne Turquie ñoo ko moom, yegg na fële ca port bu ville bu Burus, Soudan. Ba tey ci xibaaru bitim réew yi, bu ñu sukkandikoo ci correspondant bu TRT Arabiyun, Washington nag ñu ngi lancé ay frappe contre ñii de waa Daesh, mooy ay terroristes yoo xam ne ni dañoo visé lu ëpp 70 visement ci ay sites yoo xam ne sites yu baree bari la fële ca Suuriya, bu ñu sukkandikoo ci correspondant bi nga xam ne moo nekk fële ca TRT Arabiyun. Ba tey ci xibaar yi, bu ñu sukkandikoo rek ci texte bi, fële ca Iran lañ jëm. Lu toll ci juróomi bakkan ñoo faatu ci ginnaaw ab taw, ab inondation boo xam ne daal mujj naa nekk lu yaatu ci ay nombre ville yu baree bari, ba waral ay dégâts rek ñu nemmeeku ci barabu jaarukaay, mooy yoon yet ak lenn ci kër, waaye tamit ak passage yi ak xeetu ay installation yoo xam ne daal ndox ma laal na leen ak inondation ba. Bu ñu sukkandikoo ci ñi yor wàllu météo bi daal di xam rek ne ci waxtu yi mujj joxoon nañ ay alerte ne daal am yol wala bokk taw bi dina jéggi dayoo, ngir askan wi waroon ko bàyyi xel, waaye mujj naa rek def catastrophe. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, colon yi daal ñu ngi wëy rek di attaqué ay véhicules yu Palestine fële ca dëkk bi tudd Aynul Yabrut ca penku Ramallah, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, waaye sukkandikoo ci journal bii di l'humanité. Daal mu ngi toxal jële ci ay responsable yoo xam ne yu France la, di xam ne rek ñaari nit yoo xam ne dañuy jàppale Israël, waaye nag kenn mënu leen a identifier. Ñoom daal ñoo bind benn phrase boo xam ne lañ ci xam ne rek mooy Israël ñooy kii am ndam, Israël ñooy kii am ndam, loolu lañ xamle. Mu jamononte nag ñuy ubbi benn explosion boo xam ne nii lañ ci jubluwaay bi rek mooy Gaza Samud, mooy xaas Gaza, mooy ñi nga xam ne daal ñooy ñiy résister. Kon Gaza la ñuy jàppale, muy loo xam ne nag ay ñoo xam ne dañuy def art. Kon ñuy yëngu ci wàllu culture, def art, ñooy amal activité boobu. Bokk na ca ku ñu naan Souhaïbou Salim Mouhamadou Saxnoun ak ku ñu naan Ruumaan, Ruumaat wala boog Ruumaan. Waaye seen objectif leen la mooy rek ñu transporter li nga xam ne nii mooy suffrage humanitaire bay am ci bande Gaza, mu set wecc génn ci dëkk ba, waaye tamit dëgëral population bu Palestine jaaree ko ci langue boo xam ne ci langue de art la, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek Emmanuel Macron mooy xamle daal, nee na am na njiit ci Afrique, njiit loo xam ne nag joxewul turam, jokkoo naa moom ci téléphone ñuy waxtaan, waaye la mu ko xamal rek ci li jiitu mooy am na tiitaange ci Macron ginnaaw bi mu gisee benn vidéo bu ñu fabriqué muy fësal rek ci Facebook bi. Amaana sax vidéo bi li mu wax rek mooy bi taqani de zakkaay istinaa yi, kon ci technologie bii di intelligence artificielle. Vidéo bi wane ne kii di wala bokk njiitu Afrique boobu daal, li mu xamal Macron mooy ñu ngi lay waajal lii di ab coup d'état. Ba tey rek kon bu ñu sukkandikoo ci xibaar boobu, duñu ko génn gum. Day mel ni daal vidéo la boo xam ne viral na ba am ci lu toll ci 12 million personnes yoo xam ne ni mujj nañ ko seetaan moom vidéo boobu. Kii di Macron nag, ginnaaw bi nga xam ne réclamé nañ daal nañ dindi vidéo bi, day mel ni Facebook dafa rejeté loolu, ba tax na nag moom daal mu ngi dingat ak ñaawlu loole Facebook def. Mbokk yi, li mooy liñ doon tënk ci xibaaru bitim réew, di leen jox dégg daje ay yeneen waxtu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.